Jëf sëñ Issa Sène Laañaar, ñu ngi lay ziar. Asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu leen ziar bu baax. Waa mbokki jullit yi, ñu leen ziar ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen wan daara ji nga xamante ni moo nekk fii ci Touba Laañaar. Ñu nekk fii di jàng alxuraan. Ñu de doon ko nag fii suufu kese, fii sàkket, di majjal di ci def buñ toll fii ci liggéey bi. Lii bâtiment la buñ fondement, fii pareegul sax, ndax dëkkuwaay daf fee manqué lool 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 lool. Mbooloo mi dafa ëpp dëkkuwaay. Ñu commencé woon ko fii depuis daaw bu ren nag, waaye Yàlla dogal fii la ko suñu borom yemale agun. Ñu si sàkku ndimbal ci mbokki jullit yëpp nag. Daara ji moo nekk nii, lii mooy daara ji. Waa gis nga ko fii nii, fii dalluwaay la, waaye nag melagul ni mu war a mel, waaye nag dinoo jàpp rek bàyyi ak Yàlla suñu borom. Waa moo nekk nii daara ji, ndax sàkket yombatul, ñuy majal di ko def nii, di taseek mbokk jullit yi ñu siy jàpp. Daara ji nag 60 mètres carré la, 60 mètres carré moom lañ ko def. Yëpp ci daara ji la, yëpp mu ngi nekkee ci daara ji, yëpp ci daara ji la. Daara ji moo nekk nii, daara ji nekk nii. Waaw, yëpp ci daara ji la. Yëpp benn kees la boo xamante ne ni moom itam dañuy feexloo. Waaw, daara ji moo nekk nii, 60 mètres carré la. Waaw, léegi nag daara ji moom amaguñu jàkka, amaguñu ay toilette yu baax. Ci la ñuy lancé message mbokk jullit yi pour ñu jàpp ci, ndax yéeme na lool. Dëkkuwaay yi itam manqué na lool. Dinaa leen dugal fépp, def ko ay vidéo, ndax mbokk jullit yëpp jot ci mën cee barkeelu. A gis nga fii ab toilette lañ ko def nii, muur ci ay saaku ay saaku nii ak i sagar, amul foos sax. Nga ko nii ay panu lañ ko gasal. Gis nga ko, dongo yi seen yére yaa ngi noonu, buñ fóotee fi ngeen koy weer. Toilette bi gis ngeen ni mu demee noonu, yéeme na lool. Ñaari néeg yee tamit moom la dongo yu mag yi nga xamante ne ni moo nekk ci daara ji taxaw liggéey bi ak njàngalum alxuraan bi, maanaam ci la ñuy dallu. Boo koy xool sax néegu dongo yi, wax dëggam Yàlla ñoo dàq néeg soxna yi. Néegu dongo yaa ngi noonu. Ñuy majal ndax bëgguma ñuy fanaan ci biti, bëgguma ñu tuburanke, ngi noonu. Waaw, buñ jógee foofu ma won leen dongo yi góor yi jàng fii seen toilette yi ni mu demee. Moo nekk nii, ñoom it ay sagar lan muur fii, ay sagar lan fi muur. Gis nga ko nii, def fi làquwaay, te bëgg nañ ko ci dimbale bu baax a baax. Garab ba nekk nii, gis ngeen ko nii, moom itam fii mooy toilette yi, yéeme na lool, ñu bëgg ñu ci jàppale rek. Waaw, garab baa ngi noonu. Buñ fa jógee dañuy dugg si rek ñëw ci mbaaru alxuraan bi nga xamante ne nii fi la dongo yi di jànge. Ñu tabaxoon ko, ñu fa fi dallu di fi jànge. Yàlla dogal nag mu xaw a xat lool, ndax dongo yu bari sax dañoo génn nekk ci waar wi di majal ni, ndax taw bi am lu bari lu mu fi yàqoon ak dundu beek yooyu noonu. Loolu moo tax ñu bari fekkuñu leen fi. Moo demee ni ñoo yaa ngi ñu di jàng, mu ngi ne gis nga ko ñu ay téere yu muy jàng sax la ñuy lijjanti, ndax téere yeeg yëpp ñoo koy wecceeku. Day xaw a manqué lool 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 lool. Waaw, jawriñ ji moo fi desal jawriñ yu mag yi moom ci njàng mi. Mbaar maa ngi noonu dem tey tàng jër nag ci ñoom saa yi dafa tàng, dañoo ñàkkatooy xëpp fi mu toll nii. Mooy néeg soxna yin fi defagun. Yàlla dogal nag bareegun fi, ñaari néeg la rek leen defar nii ñu fi dallu soxna yi daanaka rek. Yàlla dogal xajuñu ci biir néeg yi, xanaa dañuy tancaloo ci biir rek, ndax liggéey Yàlla moo demee noonu. Waaye ñu ngi ciy woo ñëpp rek.
Ci liggéey bi ñuy liggéeyal alxuraan darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ngi noonu, waaye waa ñuy toggee moo nekk noonu. Daara ji it kenn du fi wax ndongo añ, kenn du fi wax ndongo añ. Ñuy dañuy màjjaal noonu, ci la ñuy dajale di ci jënd ay ceeb, soxna yi di togg, ñuy xewlu, jeexee ñu jogaat rek. Kin fi tabax yépp ci loolu lañ ko jëlee. Kon waañ wi mu ngi noonu, bana yooyu la ñuy toggalee, bana yaa ngi nii, moom la ñuy toggalee dongo yi. Waaw, chaque jour mu gàtt gàtt leen fi soor 20 kilo lu teg. Moo tax tamit ñu ko bëggee dëgg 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 amee guddi ko noonu. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax lii yëpp ay sàkket la woon yoo xam ne dañuy daanu. Daara ji mu ngi toll ci 60 mètres carrés. Waaw, bërëb bi nu jëmal mooy bërëb bi nuy jullee, ci woo jullit yëpp ci sàkku ndimbal, ndax fii moom fii la ñuy jullee. Bëggoon nag yëkkati ko, tabax ko nu mu war a mel, ñu mën fay jaamoo Yàlla. Muy jàkka ji, gis ngeen ko nii, moo nekk nii, jàkka jee nekk nii. Di sàkku ndimbal ci mbokki jullit yëpp. Jàkka jaa ngi nii nga xam ne bu tawee rek duñ fi mën a julee, dañuy am problème, jafe-jafe. Fajar gi it bu ñu yeewu ñëw julli si fii day am jafe-jafe lool, ndax bu tawee duñ mën a kii ci suuf. Waaw, fee nag lan bëgg a def jullikaayu soxna yi tamit, mu su mu ses ne rek man amee xéewal mu jàkkaarloog jàkka ji, ci miir boobu lay ses. Waaw, fee tamit moom lan am yéene def fi mbaaru Alxuraan bi, muy mbaar mu mag mu yaatu moo xamante ne nii maanaam dinañ fi mën di jàngee, peex ma di leen dugg, duñ am jafe-jafe. Waaw, fii daal bërëb bi dañ ko fas yéene def bu xéewal yi amee. Kon ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Seen, kontaan nañ lool ci yow. Macha Allah rabbi, xale yaa ngi noonu toog di jàng. Daara ji ngay seen nag moom mooy daara Touba Lañaar. Soxla nañ nag ku leen dimbale, képp koo xamante ne rek am nga ci yéene dimbale leen. Xaaral gaaw ma jox la numéro Wave bi, mooy 76 688 29 33, 76 688 29 33, wala nga def 78 584 44 80, 78 584 44 80. Da nga bëgg sa doom mu jàng alxuraan, da nga bëgg sa doom mokkal xasida yi, daara jaa ngi noonu. Woo leen sëriñ Seen mi ngi fa ak ñi nga xamante ni soxna yi fa nekk di liggéey liggéey bu am solo jëmale ci yoon bi, jëmale ci diine ji. Mbokk yi, nee naa leen compte banque yi am na, waaye compte bàmmeel moom moo gën a jara di dugal. Li ngay def nag lu baax, jàppal ni sa bàmmeel la lay fekk. Yàgg-yàgg doomu aadama lu mu fi nekk rek yàgg-yàgg dina dem. Def lu baax nag sa biir bàmmeel la lay fekk. Kon nag mbokk yi, da ngeen bëgg def lu baax, jàppale daara Touba Lañaar gi, jël leen seen numéro téléphone ngeen def 76 688 29 33, Wave am na si, wala nga def 78 584 44 80, am na Wave it, nga jàppale daara ji te Yàlla rek tax. Jërëjëf sëñ Touba, jaraw lakke maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mountakha Mbacké xalif général kulu murid, na fi yàgg lool te ànd ak wér.